ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Nuyu nañu leen bu baax a baax, di leen wax dal leen ak jàmm ci li nga xamante ne moom mooy seen actualité yu bésu tey bi. Ñu fas yéene ko doore ak mbir yi ki nga xamante ne moom mooy ex capitaine Touré bii lee Seydina Omar Touré. Tey jii leen nag daal dina doon dem fa nga xamante ne moom mooy sa ministère de l'Intérieur, di ministère ba nga xamante ne ci la dépendre, gannaaw rek ba ko ki nga xamante ne moom mooy président Diomaye Faye daal di tabb ngir nag mu jiite kër googee nga xamante ne moom mooy Agence d'assistance à la sécurité de proximité, ñu duppee ko ASP. Tey jii la nag demoon seeti ki nga xamante ne moom mooy général Jean Baptiste Tine. Gannaaw loole nag biral nañu photo yi ci biir réseaux sociaux yi. Nee nañu nag ndaje moomee moom Seydina Omar Touré la mu ca doon sàkku mooy fexe nag ba ñu xool yan stratégie la ñuy teg ngir nag mën a gën a ñoñal li nga xamante ne moom mooy wàllum sécurité publique ak li nga xamante ne moom mooy liggéey boobu ñu ko dénk ca kër googee nga xamante ne moom mooy ASP. Naka lay def rek ba daal di am ay résultats ca kër googee. Loolee tax sax mu seeti woon kii nga xamante ne moom mooy général Jean Baptiste Tine. Yile xibaar nag capitaine Touré ca page ba nga xamante ne moom mooy Xam la ko daal di xamle. Leneen loo xamante ne fas nañu ci àddu muy nag lu jëm ci li nga xamante ne moom mooy mbiri taskatu xabaar fii ci diwaanu Sénégal. Jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication, télécommunication ak wàllum numérique, di ki nga xamante ni moom mooy Alioune Sall, daal dinay nag àddu ca mbir ma gannaaw rek am ndaje moo xamante ni da ko doon amal ci bésu tey biile. Janook taskatu xabaar yi daal dinay dellusiwaat ca nañu nag fas yéene liggéey ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay maison de presse fii ci diwaanu Sénégal. Nee na nag bu yàggul dara dinañu nag fas yéene fësal ab liste boo xamante ni ay organe de presse yoo xamante ne nguur gi daf leen reconnaître la ñu nag fas yéene fësal. Képp koo xamante ne nag bokkoo ci liste boobee, jàppal ne nag doo taskatu xabaar te nag ministère boobee du la reconnaître. Nee na nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy patron de presse yi, jamono jii de la muy sàkku ci ñoom mooy nag ñu fay li nga xamante ne moom mooy impôt yile. Gannaaw loole nag sàkku na itam ñu daal di leen nag jàppale bu baax a baax, ndaxte nag jàpp na ne liggéey boobee ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy presse bi ñoo ko daal dee bokk. Ba tax na sax nee na fonds d'appui et de développement ñu jagleel ñii di presse bi, loole nag dinañu ci gën a waxtaan, fexe nag ba xool naka la ñu koy nag gën a rafetalee ngir nag presse bi mën a gis seen bopp ci nguur gi nga xamante ne daal na fi toog, ngir nag ñu mën a jëfee dogal bi nga xamante ne jamono jii lee njiitu réew mii di Bassirou Diomaye Faye daal na koy bëgg ngir nag métier taskatu xabaar ñu gën ko ñoñal fii ci diwaanu Sénégal. Leneen loo xamante ne dañu ci àddu di beneen visite boo xamante ne tey jilee la amoon fa nga xamante ne moom mooy ca primature. Ki nga xamante ne nag moom moo jiite Union européenne moo nag ñëwoon fii ci diwaanu Sénégal seet si ki nga xamante ne moom mooy leader bu Pastef. Doxantu na nag ba ca primature, daal di jàkkaarloo premier ministre bu Sénégal bii di Ousmane Sonko. Moom mi nga xamante ne moom mooy njiit bu Union européenne di Marc Pisani daal ne nag sekk waxtaan ak moom. Nee na nag li nga xamante ne moom mooy kuréel googee jamono jile nag bëgg na ñu gën a nag ñoñal seen relation ak réew mi nga xamante ne moom mooy Sénégal, fexe nag ba améliorer condition de vie citoyen yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Ndaje moomee nag tey ci talaata bi 25 ci weeru juin bii de lañu doon ko amal fa nga xamante ne moom mooy ci primature bu Ndakaaru. Yi la xibaar nag ki nga xamante ne moom mooy Marc Pisani moo ko fësal ca fa nga xamante ne moom mooy compte Xam bii mu ngay rafetlu bu baax a baax ndaje mi nga xamante ne jot na ko sekk ak premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko. Ñu àddu ci leneen di bésu tey bi nag nekk bés bu symbolique, rawatina nag ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy tarixa tijaniya. Ñuy fàttaliku nag li nga xamante ne moom mooy anniversaire Pape Malick Sy mi nga xamante ne doom la woon ci Serigne Babacar Sy. Nee nañu nag mu ngi judd woon ci 16 mars 1941 fa nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Tivaouane. Nee nañu nag liggéey bu am solo bi nga xamante ne def na ko ci diine l'islam, defati ko nag ci dialogue islamo-chrétien, tax na nag ba bésu tey bi ñu koy fàttaliku. Ñu ko doon nag faral di woowee le marabout intellectuel, ko xamante ni itam moo yoroon kàddu xalif général di Tidiane bile. Moo Pape Malick Sy nag ñu ngi koy fàttaliku tey fii ci diwaanu Sénégal. Mu nekkoon nag caat ci famille El Hadj Malick Sy bile. Moom mii la nag liggéey bu am solo daal na koy def fii ci diwaanu Sénégal. Ñuy fàttaliku itam ne mu ngi génn woon àdduna alxames 25 ci weeru mai atum 2020 fa nga xamante ne moom mooy ca diwaanu Ndakaaru. Ba muy génn àdduna, feebar bu gàtt nag moo ko mujj na yóbbu. Nee nañu nag ba muy génn àdduna itam ay atam mu ngi tolloon ci 79. Mu nekk nag koo xamante ni ci Bésu tey bii nag ñu ngi koy màggalaat bu baax a baax Pape Malick Sy. Ba léegi nag li nga xamante ne moom mooy liggéey bu am solo bu mu def ci diine l'islam fii ci diwaanu Sénégal nag, kenn dootu ko natable. Leneen loo xamante ne biir na lool ci xibaar yi xewee fa nga xamante ne moom mooy ca réew mu Kenya, gannaaw rek ay manifestation yoo xamante ne am na ca réew ma, ñu ne nag ci bésu tey bii la doon am, ñoo xamante ne nag ànduñu ak doxalinu nguur gu yees ga ñoo ko fa daal di amal. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yoo xamante ne kuréel gii di Amnesty ba fare ca diwaanu Kenya biral nañu ko, nee nañu nag juróomi doomi aadama ñàkk nañu seen bakkan ci jàmmaarloo yooyee, 30 jëlee nañu ci nag ay gaañu gaañu yu metti. Mu nekk nag bés bu tàngoor jër fa nga xamante ne moom mooy ca capital boobee di Nairobi. Gannaaw li nga xamante ne xew na fa, ay taskatu xabaar yu fare ci kër googee nga xamante ne moom mooy AFP nee nañu nag ñetti doomi aadama taal nañu leen, ñenn ñi nag ñu faat leen ba seen deret daal di leen a wër. Mu nekk nag ay image yoo xamante ne nag daw na yaram lool, ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax. Nee nañu sax am na yeneen i doomu aadama yoo xamante ne dafa am ay nit yu masqué wu ñëw nag daal di leen a enlevé. Mu nekk nag loo xamante ne dañu koy ñaawlu bu baax a baax, ndaxte sax nee nañu ay militaire ñu amal li ni mel. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon teewlu ci
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.